Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum gars yi. Coow li bëri na lool. Am Abdoulaye Diop Khass, indil Abdoulaye Diop Khass. Gis naa sax ay télé yoo xam ne da leen di jaral ñu déplacé wu dem seeti ay sëriñ pour ñu critiquer lii muy liggéey. Sénégal, nan bàyyi iñaan bi, nan bàyyi soxor bi. Abdoulaye Diop Khass taalibe la, li ko Yàlla may, may na ko ko. Doxloo na fi nit barki démboo Njaay, jàpp na fi nit doxloo ko. Bala ngeen a wax dox leen leen ay nit lan ngeen fi nekke. Am na ñu fi taxaw ay sëriñ fii ñu ciy wax ñu bëri. Coupe bi day ñëw Sénégal, gars yi gisuñu dara. Ah, kii day daan kii, gars yi gisuñu dara. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, ku nekk ak lu la Yàlla may. Iñaan baaxul, soxor baaxul. Bàyyi leen critique yi, bu leen ma yëgal, bu leen ma yëgal, bu leen ma yëgal. Waaye yow da doo nekk ci weeru koor, bëgguma installé ay machine, bëgguma wax, bëgguma saaga, parce que koor gi dafa sell, damaa bëgg a sensé. Bàyyi leen critique bi te ngeen bàyyi soxor. Soxor moo yàq Sénégal. Bala ngeen da wax man leen li Abdoulaye Diop Khass man, may leen ko jàmm waay, wala boog c'est hunta waay. Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum gars yi. Coow li bëri na lool. Am Abdoulaye Diop Khass, indil Abdoulaye Diop Khass. Gis naa sax ay télé yoo xam ne da leen di jaral ñu déplacé wu dem seeti ay sëriñ pour ñu critiquer lii muy liggéey. Sénégal, nan bàyyi iñaan bi, nan bàyyi soxor bi. Abdoulaye Diop Khass taalibe la, li ko Yàlla may, may na ko ko. Doxloo na fi nit barki démboo Njaay, jàpp na fi nit doxloo ko. Bala ngeen a wax dox leen leen ay nit lan ngeen fi nekke. Am na ñu fi taxaw ay sëriñ fii ñu ciy wax ñu bëri. Coupe bi day ñëw Sénégal, gars yi gisuñu dara. Ah, kii day daan kii, gars yi gisuñu dara. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, ku nekk ak lu la Yàlla may. Iñaan baaxul, soxor baaxul. Bàyyi leen critique yi, bu leen ma yëgal, bu leen ma yëgal, bu leen ma yëgal. Waaye yow da doo nekk ci weeru koor, bëgguma installé ay machine, bëgguma wax, bëgguma saaga, parce que koor gi dafa sell, damaa bëgg a sensé. Bàyyi leen critique bi te ngeen bàyyi soxor. Soxor moo yàq Sénégal. Bala ngeen da wax man leen li Abdoulaye Diop Khass man, may leen ko jàmm waay, wala boog c'est hunta waay.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.